Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono yi yépp xeexu Israël bi ak Iran mel na ni mooy actualité bi ci gën a fes, te ñëpp xam nañ ne Israël moom tooñ la nekk ci àddina bi ak jaay doole, rawatina nag mu jëmale ko ci dëkku jullit ñi. Ñëpp xam nañ ne Israël du dëkk, tubaab yi ñoo ko fekk, ñoo fekk Palestine installé fa Israël, muy Angleterre ak Amérique. Loolu lépp ngir contrôler Moyen-Orient bi ak ngir néewal doole jullit ñi. Loolu ñëpp xam nañ ko, waaye dafa mel ne nag fii ci dëkk bi am na ñu ñuy tudde, ñu naan leen ustaas, ñoo xam ne day mel ni Israël ci boppam loolu muy def dalay na neex, maanaam dal gi muy dal ci jullit ñi, rawatina ci Iran, loolu dalay na neex, te nee nañu ay jullit lañ. Bari na nag ñu ñuy woowe ustaas te fekk duñu ay ustaas. Ustaas sax baatu furs la, baatu perse la ci la ko Iran la jógee, mooy almahiru bi shay, boo xam ne dafa xereña ci dara. Boroom xam-xam ak boroomum njàng dafa bokkut, nit ñi dañ leen di jaawale, ndax boroomum njàng man ngaa jàng ba yey kayit yi fekk la nga jàng baaxut, man ngaa jàng ba am doctorat fekk la nga doon jàng lépp dara baaxu ci. Nit ñi dañuy jaawale loolu, te mel na ni boroomum njàng moo ëpp fii na boroomum xam-xam. Ñi waxkat yi ñoo ëpp ki xam li muy wax. Kon kooki wax loolu mooy wax ju ñaaw ji mu wax ci Israël, wax ju ñaaw ji mu wax ci Iran, mel na ni jullit ñépp la ko wax. Te alxuraan ci boppam bi muy wax dafa bàyyiwul xel ne alxuraan dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxizu alyahuuda wannasaara awliyaa ba'duhum awliyaau ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma alzalimin. Loolu mu jàng ci alxuraan moom, loolu fan la koy teg ak lan la koy layale? Alxuraan waxoon ne: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaadda allaha wa rasulah. Du ngeen fekk mukk ñuy wax ne gëm nañ yàlla, gëm bis penc, ñuy faral ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla, weddi yonent bi, di ànd ak ñoom ca loola ñuy def. Kon mel na ni képp bépp jullit bu ne yow gëm nga yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga fekk jullit akub yéefar buy xeex, rawatina nga gis ne yéefar bi ci boppam moo tooñ, nga bàyyi fa jullit ba te faral yéefar ba, ba noppi nga ne jullit nga, loolu lu ñu war a seetaan la. Ak jafe-jafe yi ngeen mën a am seen diggante ak wuute yi mën a xew seen diggante, ginnaaw ab jullit la rek, lu mën a xew sa mbokkam jullit nga war a taxaw, rawatina nga xam ne dañ koo tooñ. Kon wax jooju ngóor soosu wax, wax ju ñaaw la, wax ju ñaaw la. Ab jullit war na ko rusi génn ci gémmiñam. Te ma xamal la nag Iran dafa am taxawaay bu mat sëkk ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam, lu baree bari da ko soppi ci xam-xam, ci li ñuy tudde at tarjuma wal funun wa siyaasa, yooyu yëpp di ci indi développement bu rëy rëy ci lislaam. Te bari na xam-xam yoo xam ne ñoo ko traduire ñoom perse yi, jële ko ci perse wala jële ko ci hind wala jële ko ci beneen làkk def ko ci arab. Bari na ci loo xam ne li ñu tudde ta'assara kasira ala al juyush al islamiya.
Bi tanzim al askari al farisi, maanaam bari na ci xam-xam ak technique de xeex yoo xam ne ci Perse la ko lislaam jële. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam gim leen xam, mu wax ne: law kaana al ilmu fi saraya la tanaawalahu rijalun min abnaai faris. Mu ne bu fekkoon na xam-xam dafa jafe-jafe ba nga xam ne ku ko bëgg wuti, biddiw ba gën a sori ci asamaan la nekk, mu ne da nga fekk ay nit, ay Perse yoo xam ne danañ jaayante ba fekk ko foofu mu nekk ngir seenu njàmbaar. Mu waxaat feneen ne: law kaana al iman manuutan bi saraya la tanaawalahu rijalun min faris. Bu fekkoon ne gëm Yàlla dafay jafe, dafa jafe-jafe ba ñu wekk ko ca biddiw ba gën a sori, muy biddiw saraya, mu ne da nga am ay nit, ay niti Perse yoo xam ne seen njàmbaar dana leen may bañ dem ba fekk ko foofu. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Salman Farisi rek doy na, war naa doy sëkk, muy Salman minna alal bayt, maanaam Salman Farisi mii ci ñun lañ bokk. Kon wuute bu mën a xew sa digganteeg ab jullit, ginnaaw gëm na Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yéen a bokk pas-pas. Mboolem li ci des lépp ay détail la. Kon am na ci loo xam ne yow fa nga ko jànge, bàyyi ba nga yemale ko foofu, ndax fii ci Sénégal moom ñun lislaam la ñuy dund, diine ju wér-wér la ñuy dund. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp nañ ne ñoo bokk fas-fas ak foo mën a fare. Ndax imaam Xumayni kat lu yàgg la ak Sénégal. Suñ kilifa yi ak suñ mag ñi ak suñ nit Yàlla yi naka jekk dañ daa jëflanteeg moom, dañ ko daa ñaanal ci baatin, dañ ko soppoon lool. Bari na ci turandoo yoo xam ne sax fii am na ko ci Sénégal moom imaam Khomeini, te man nga ne sax bokkuñu mazhab wala boog lu ñuy wax siya ak sunni, te waaye gisuñu loolu, dunduñu loolu. Nit doon gim doon ab jullit, doon gim doon nitu Yàlla rek tax na ba ñëpp sopp ko. Kon fii ci Sénégal ñun nu ñu war a dunde suñu lislaam xam nañ ko ba noppi. Du gone gu juddu barki dem mooy ñëw du ñu wax naan Iran nii la mel ak bu ngeen ko xamoon nangam ak nangam, déedéet. Li ñu war a xam ci lislaam xam nañ ko, fi ñu war a teg suñu tànk xam nañ ko. Te Sénégal duñ noonu mukk ab jullit, duñ ko def. Kon yow la nga jàng bu baaxee it eggut ci lool. La nga jàpp sa diggante ak Iran da ngay bàyyi ba dellu foofu nga ko jàngee nga topp ko. Waaye fii ci Sénégal moom ñunu dund ñu loolu. Luñ dund mooy ab jullit bu gëm ab jullit te wane ko, te Iran foofu lañ taxaw. Te Iran mi ngay wax nag, taxawaayam ci àdduna bi ci lislaam, ñi mel na moom bariwut. Boo ci génnee Iran, génn ci Turquie, génn ci Pakistan, taxawaay biñ am ci lislaam amut beneen dëkk muy dëkk naar yi nga xam ne mel na ni fa nga jànge woon ñemewuñ ko sax. Amérique lu mu leen wax, dëkk arab yi ngay nawloo ak fa nga jànge, amul benn baat boo xam ne Amérique sañ na leen ko wax ñu ci teg leneen. Kon Iran mi nga xam ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ne Yàlla rek moo mën lépp, ñoom loolu lañ gëm ba tax ne lépp luñ leen teg nangu nañ koo tegoo ak coono bi nu mette mette, gën gim gëm Yàlla moo tax loolu. Kon ñooñu ku leen jàppale wut waroo leen a xas, waroo leen a xarab. Te mboolem ñi taxawul diina ci lislaam, di xeex lislaam, lu mel ne Palestine, Iran ni mu koy jàppale amul beneen dëkk te bu koy jàppale ci àdduna bi, te moo ne bokkuñu fas-fas. Waa Palestine chia yi ëpp ñu fa ña fa nekk di xeex ay Hamas ak ñoom ñëpp duñ ay chia. Syrie ña fa nekkoon di xeex ay alawi lan, duñ ay chia. Bachar Assad alawi la woon te teewul jàppale leen. Kon ñoom yow li ngay gëm di ko dund, ñoom gëmuñu loolu. Te li nga wax dara amu ci, dara amu ci, da nga ci wéet. Tey tamit mel na ni li leen général bi waxoon ngeen di rey seen bopp, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Mel na ni mi nga bëgg a doon dëkk dëgg, ndax wolof kat day wax ku wax feeñ. Kon day mel ni jihadis yi ñoom buñ duggoon Sénégal di daaneel suñu jumaa yi, di daaneel suñu xabru nit ñi, kilifa yi, kon yéen loolu da ngeen ciy ànd ak ñoom. Ginnaaw bokkuñu, nee ngeen bokkuñu fas-fas, kon yéen loolu da leen di neex, da ngeen ci ànd ak ñoom. Kon Wala sax ngeen jàppale leen ci. Kon li général bi waxoon kon mel na ni dëgg la. Te loolu nag ñu ngi ciy interpellé état Sénégal mu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax mel na ni yéen ku ngeen bokkul fas-fas wala bokku leen jublu rek, donte gëm na Yàlla, donte gëm na yonent bi, yéen jàpp leen koy jullit. Te loolu lu ñu war a bàyyi.